Man li ma la mën a tontu ci loolu mooy que ni li ñu naan Yàlla def na fekkee nañu nguuru président Senghor.
Ah ok.
Fekkee nguuru président Macky, Abdou Diouf.
Abdou Diouf.
Abdoulaye Wade. Macha Allah, ak Macky Sall ak Diomaye mi, yal na Yàlla def yeneen topp ci, incha Allah.
Amiin, amiin.
Donc on est bien placé pour mën a waxtaan ci lu demee ni visite yu mel noonu. Comme ni ko Ndak waxee léegi, Seyni aussi jëlaat ko, c'est vrai que l'État, c'est une continuité. Bu fekkee da nga fi fekk ay tradition yu baax yu fi nekk, ñu ngi leen di encourager pour ñu topp ci tradition yooyu, parce que Sénégal dafa am ay tradition yoo xam ni yu ñëpp rafetlu la. Tournée yi depuis Senghor, président Senghor, daf ko daan def, daf daan am régulièrement, day am président bu fi jaar. À chaque fois bu ñu tollee ci yenn période yi, di nga def une tournée nationale boo xam ni wala une tournée ciblée boo xam ni da nga koy def ngir am na loo tax nga koy def. Soit nawet bi mi ngi ñëw, ñu ngi koy waaj a préparer, wala mu am ay jafe-jafe ci wàllu ndox wala ci wàllu leneen wala leneen ak leneen. Nga dal di ni damay dem seeti askan wi. Loolu, il n'y a rien de plus normal que le président Diomaye aille faire une visite technique boo xam ne day dugg ci àll bi, xool waa dëkk yooyu nu ñu tëddee. Mais xam nga, man li may wax mooy période bi nga xam ne moom la tombeel, nga xam ni pré hivernage la wala presque hivernage la, parce que ndox daanu na. Am na barab yoo xam ni Taw na fa.
taw na fa, oui.
Pour cette raison, mu xam ne mi ngi doog a toog, daaw nee nañu du seen nawet, mais bii seen nawet la. Yaakaar naa ni ñaari mbir fondamentalement ñoo ko war a mën a yëkkati ci période bi ñu toll nii, mooy seet yan matuwaay la ñu war a jël pour lu jëm ci mbënn mi nga xam ni mën na am. Chaque année, on s'attend à ce que mu am ay excès wu ndox woo xam ni dana fitnaal nit ñi, muy mbënd. Li ko jiitu nag mooy li jëm ci wàllu mbay, parce que jàpp naa ni fi mu nekk nii jamonoy semence yi la, jamonoy engrais yi la, et cetera, et cetera. Il est vrai que la région du fleuve, gis nga le président Macky Sall bi mu ñëwee, bi muy doog a ñëw, la mu njëkk wax ci jamono ju nga xam ne c'était pas évident, dafa lancer benn défi, benn pari, mu ni dans 5 ans danañu atteindre 75 % de la production du riz boo xam ne ñun suñu consommation la bopp, ñoom ñoo koy indil suñu bopp. Bëgg nañu fexe ba kenn dootul jéggaani ceeb di génn ci réew bitim réew, dem di jël ay milliards di ko yóbbu ci ay Chine wala nga koy yóbbu Japon wala nga koy dans les pays asiatiques comme Vietnam ak yeneen ak yeneen, di fa importer ceeb. Nañu bay ceeb bi nga xam ne moo nekk suñu dëkk, mën nañ ko fi bay. Nga gis mesure d'accompagnement ya mu àndal ak toute la panoplie de machines, la modernisation de la riziculture, n'est-ce pas, de la culture rizière. Ah, nga xam ni lépp loo xam ni rek war na ci ànd, président Macky Sall dafa daal di taxaw ci loolu. Au bout de quelque temps, on s'est rendu compte que objectif yooyu mu doon wax, au moins atteindre na ko à plus de 60 %, ba Sénégalais yi li ci ëpp, bu midi jotee boo demee seen kër, yaa ngi fekk ñu ngi consommer le riz local. Mu am nag chaîne de valeur bu ci topp, ay usines, petite industrie, petite kii de production am ci, ay genre usines yu ndaw, ay jigéen yore ko et tout et tout, nit ñi commencé dunde li ñuy bay. Mais dama bëgg wax ni particularité mbay boobu du mbayu nawet rek, mbayu at mi yépp la, périodiquement. Loolu donc lay damay jël loolu teg ko nale. Donc man jàpp naa ni tey bu fekkoon priorité la, bu fekkoon daf doon dafa ne day def bi une visite nationale, day dem ci àll bi, dëkk dëkkaan yi, province bu nekk mu dem fa, bu dem Saalum, dem Njaareem, ah, dem région du fleuve, Ziguinchor, nangam nangam. Loolu ndax préparer nawet bi, bu set yan mesure la ñuy jël, et cetera, et cetera, day nekk lu am solo, lu pertinent. Su fekkee ni nag mbay mi sax fondamentalement moo ko tax a jóg, yaakaar naa ni bu doon départ ci lu mel noonu, yaakaar naa ni Saalum la waroon doone, ndax Saalum fa la ñuy Jurbel sax amul arachide de bouche, mais Saalum fondamentalement, même xel comme sax Saalum la nekk. No, fondamentalement Saalum moom mooy génnee li ñu xam ne mooy yaakaaru Sénégal, mooy gerte.
Muy gerte, oui, surtout.
Donc Lépp lu xam ni lu jëm ci wàllu mbay la. Yaakaar naa ni foofu moom mooy priorité des priorités. Région du fleuve, booru dex gi, région bi nga xam ne moo jëm Ndar ak yu demee noonu. Yaakaar naa ni peut-être ci luñ koy yaakaare mooy affaire u ceeb lañ koy yaakaare. Te loolu, c'est toute l'année lay amee.
Toute l'année, oui.
Du sax nawet bi sax daf koy xaw a baare tuuti. Mais li ëpp ñoom bu nawet passé sax ci la ñuy emblavé, commencé liggéey seen liggéey.
Maanaam ñoom sukkandikuwuñ si taw maam Yàlla bi pour mën a bay.
Voilà, exactement. Ndox bu ñu irriguer lay doon. Donc pour dire que lu ci nekk rek jox ko àqam, parce que tamit dégg naa Seyni wax ko.
Seyni, oui.
Joxe exemple bi mu demee Bakel, ca mbënd mu metti bi nga xam ne moo amoon Bakel. Nga xam ne dafa survoler rek lu nga xam ne lu doy waar la, lu nga xam ne ñu bëri dañ ko naqarlu woon, man ci laa bokk. Parce que jàpp naa ni li Youssou Ndour di wax naan il est temps nag mu dem bërëngu ji, taq ci ban bi comme ñëpp. Parce que tu te rappelles le président Macky Sall ba muy dem Casamance ca soldat ya, wàcc ci biir foos yi, lekk ci seen gamel yi, ah, parce que dafa nekk loo xam ni day tax nit ki xam ni yow mii nga xam ni yaa ko jiite. Jàppe nga ko comme sa bopp. Am nga yërmande ci moom. Lu mu defoon benn dana ko def ñaar, wala mu def ko fukk. Donc man jàpp naa ni tey warul woon jël hélicoptère sax di dem foofu. Waroon na jaar ci fa mu war a jaar ci tali bi, la nationale. Di gisaale xolo, parce que ah, dëkk boo romb nekk chef de l'État ba, nañu delloo xel ci Seydina Umarul Xattaab radiyallahu taala anhu.
Mais doyen Diomaye, loolu nga ko bëgg a woon, moo la ko gën a xama moom.
Non, man moo ma ko gën a xam. Yow peut-être yow moo ma ko gën a man d'accord ma ni moo ma ko gën a xam de.
Non, maanaam Non, maanaam xam.
Man gënuma ko xam. Yàlla moo ko wërsëgale mu nekk président de la République, mais man jàpp ma ni moo ma ko gën a xam.
Maanaam xam na xamante ni ñoom
Parce que maa ko mag, maa ko jiitu ci dëkk bi. Te it lépp lu nga xam ne nit war na ko xam ci réewam, xam naa ko ci sama réew. Xëy na nag Yàlla moom wërsëg yemul. Yàlla mooy tànn ku ko neex mu def ko président de la République.
Non, maanaam xam na réalité yi nga xamante ni moo am.
Non, C'est-à-dire pour mën a gis nga Xam nga jàmm du ëpp du doy.
si zone yooyu noonu moo tax.
Te lu baax, jàmm du ëpp te lu baax du doy.
Merci.
Normalement un président de la République bu jógee Ndakaaru, romb Pire Sañoxor, xool ko, gis ay yenn affaires yi nga nekk ci yoon wi. Nga noté ni nangam ak nangam de fii de lii ak nangam nangam nangam. Di ko def dëkk boo dem, région boo dem, traversé yi nga traversé ñaari région. Da nga jóge Thiès dem région de Louga, doog a egg région wu Ndar.
Saint-Louis.
Région de Saint-Louis. Donc la nga mën a gis ci loo xam ni war na la mën a intéressé sax ba nga arrêté sax sa convoi. Dugg ca biir, romb fa nga xam ne mooy Kébémer, la jëm ci affaire maanaam élevage ba fa nekk. Ak kiiwu le truc des chevaux là ba fa nekk, parc boobu. Arabe yi. Nga ñëw dugg ci xool ci lan lañ ci war a joyanteeg lan lañ ci war a joyante.
Dina ko visiter.
Yooyu yëpp bu fekkee ni da nga dugg ci oto, dana la may nga mën ko am. Donc un homme de terrain, pour être un homme de terrain, il faut rompre avec certaines pratiques. Sénégal dëkk yu gàtt la, dëkk bu xat la. C'est 1 million et quelques de kilomètres carrés. Ah, donc du lu xam ni dafa yaatu boo xam ni diggante dëkk ak dëkk yu mel nii war nga ci mën di jël ay hélicoptère wala yu demee, surtout nag ka nga nekk ci dëkk boo xam ne yéen seen bopp da ngeen wax ni maanaam dëkk bi dafa sooxe ci wàllu économie, koppar dafa sooxe. Te yooyu yëpp ay dépenses la yu dul jeex. Donc jàpp naa ni foo nga xam ni fa lay dem, comme ni ko Seyni waxee, war na fexe ba am ay naal yoo xam ni, ay engagement yoo xam ni dana ko fa jël, def ko comme ni ko prédécesseur am doon defee, dal di ci wut àpp.
Merci.
Ni àpp bii diggante nangam ak nangam ak nangam fas naa yéen a def nangam ak nangam ak nangam. Nit ñi nattee ko ci àpp boobu ndax loolu mu wax réaliser na ko wala réaliser wu ko. Mais dem rek dal di nuyoonte, ñu fotonte caméra, mbooloo ma ñëw taxaw tàccu, mu dal du delluwaat, loolu moom séntuwuñ ko ci moom. Voilà.
Jërëjëf, merci beaucoup. En tout cas mi ngi noonu, ñu ngi xaarandi lan moo nar a tukkee si wàllu yu ni mel. Moustapha, lu soxal conseil des ministres ni ki démb aussi, président jël na décision, mu ne ndaw ñi ñun ñëpp nañ fexe ba gën leen a dugal si wàllum souveraineté alimentaire, maanaam mbéy meek yi ni mel, parce que jàpp na ne d'abord pour que ñu mën a ñàkk suñ bopp si wàllu wi ni mel, il faut que ndaw ñi aussi ñu mën a xam ne mbéy mi lu baax la, te aussi loo xamante ne nii bu si ñëpp jàppee dina baax si bépp boor. Est-ce que jàpp nga ne comme ni mu ko waxee, ndaw yëpp tey bu ñu demee si wàllu mbéy meek ñu indil leen ak njàppandal, dinañ mën a am lii ñu yàgg a wax autosuffisance alimentaire?